Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla ñu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci presse Sénégal bi, muy li ko dale ci télévision ak rajo ak journal ba ci revue de presse yooyu seen moom la ñu bëgg a def tey taxaw seetlu. Waaye ba balaa boobu ñu fàttali leen diw Maam Binta nekk fii ci Touba, ci Daaru Minam de, jàkkaarloo kër Seex Béthio, seran ba di Sëriñ Abdou Karim Mbacke moom Sëriñ Basiiru mu Sëriñ Moustapha Fàllilu. Mbokk yi, foofu jar na seeti, rawatina ci jamonoy màggal gi. Ñu nga fay def liggéey bu ama am solo boo xamante ni rawatina diw gi, lépp lu nit itewoo loolu ci wàllu màggal, boo fa demee di soxol dina sedd. Dinañ leen ko présenté bu baax ba ngeen xam ko. Jàpp naa ne umpale ko moo tax nit ñi njëkkante wuñ ko, nga gis kuy dem ba wàññi ko seen kuy dellu. Incha Allah rabbi dinañ ci def ay jataay yu bari, waaye ñu ngi leen koy présenté daal. Ñu ngi nekk foofu, diw Maam Binta, nekk fii ci Daaru Minam 2, jàkkaarloo kër Seex Béthio gi nekk Jannatu Maxwa. Ku fa dem, loo bëgg ci diw di nga ko am ci màggal gi, loo bëgg ci diw ak yeneen i produit. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi, ni ma leen ko waxee ci télévision yi, dafa mel ni suñu télé yi ak rajo yi, 10 at yi ñu génn ci ginnaaw wala 15 wala 10 at yi ñu génn, dafa mel ni seen niveau dafa wàcc, dafa wàcc. Wàcc googu nag dañu xamul ci ban point la, ndax boo xoolee presse yi, li ko taxoon a jóg mooy éduquer, informer yu sérieux nag, yu sérieux. Information yi tamit, bu ma waxee sérieux, mooy la Alxuraan wax: bu ñu leen indee xabaar, na ngeen ko xool ba xam bu wér la. Mais léegi boo doon déglu journal wala ngay déglu ay information, li nga ci mën a seppi ci lu wérut, wax ju wérut, kenn xamul num toll. Li nga ciy gis ci parparloo ci presse bi, kenn xamul num toll. Ci ñaar yi, kenn ki nekk ci opposition bi, kenn ki nekk ci pouvoir bi, ñenn ñi di nax askan wi, di leen gëlëmal. Te presse dafa amoon solo lool. Bu ñu demee ba waxoon ne presse bi ñi ngi nekkoon troisième pouvoir wala troisième position la nekkoon wala quatrième, léegi jàpp naa seen niveau wàcc na ba tey. Su ma doon wax kan moo jël seen place, mooy site internet yi. Danoo xooloon fii presse, bu nit masaana wax sax, dañ lay wax ne la xanaa ci rajo bi nga ko déggee, ne ci rajo bi laa ko déggee, lu wér la. Mais loolu moo xam ngeen ne dàqu na moom. Ci télé bi laa ko déggee, lu wér la, dàqu na. Dama ko liir ci mbind nii ci journal bu ñu bind, loolu dàqu na. Te nit ñi dafa am lu soxla loo xam mën nu koo ñàkk, mooy dëgg. Dëgg, gis dëgg ba noppi, nangu koo wax, nangu koo joxe ci joxin bu sérieux. Mais ku ciy def journal ak nam koy waxe ak la ko neex, nam koy waxe, nam koy duufale, nam koy kiyee, la ko naqaree ak la ko soof, nam koy soofantaleeg nam koy béccingale ci kanamu nit ñi, nga xam ne ñoom daal sérieux nekkal fi askan wi moom amatul moom. Nekkal fi seen bopp ak seen intérêt bopp moo fi nekk. Loolu nag mu demee ba presse àgg foofu ci niveau, mooy daano na. Boo gisee nit ñi léegi site internet yi, télé bu ci nekk wala rajo bu ci nekk, am nga site internet bu nekk ci sa suuf boo xam ne moo ëpp sax organe bi doole, moo ko ëpp doole, moom la nit ñi gën a bàyyi xel. Waaw, ndax ku nekk xam na ne site internet yi léegi nit ñi dañoo nekk ay journaliste, nekk tamit loolu ñuy wax ne télé ci poste. Léegi télé nekk loo xam ne lu kii la. Li ko waral nag mooy seen niveau ci li leen nit ñi doon xaar, moom lañ rempli wut. La ko njëkk a def nag mooy ñoom diffusé gi ñu diffusé. Te bu ngeen xoolee 15 at yi ci passé, jamono yi danga naa Ablaye Wade, buñ la laajoon lan moo ko teg ci réew mi, danga naa daanaka presse moo ko fi teg, presse ak force am. Waaye buñ la laajee lan moo ko fi jëlee, danga naa presse moo ko fi jëlee. Ay débat yoo xamante ni yu pertinable, débat yoo xamante ni yu sérieux la, Bu Ablaye nguur, xam ngeen ne dafa neex, nguur doxut ci règlement nii rek susu, day xool bànneexam fan la jëm. Ki koy orienté nag mooy journaliste, moo koy orienté, moo koy jubbanti ak opposition bu baax. Bu demee ba opposition bu baax amul, journaliste yu maanaam média bu baax bu mën a orienté nit, ba ci ku bëggoon a wax sax dëgg ci média, yaa ngi seet lan ngay wax, lan lay amal importance. Daa nga gis ku jëli élément wala mu jëli benn reportage wala mu jëli benn interview, bu dikkee ñu ne ko du jàll, ndax dañuy xool ni li amalut benn njariñ société bi. Mais léegi da ngay gis sax yoo xam ne boo gisee image yi, xam nga télé yi bu demee ba léegi ñi am xam-xam sori leen, ñi amul xam-xam jege leen, occupé seeni place ba ñaar yi am na. Ki am xam-xam dana amatul jot ngir joti ci presse bi, amatul temps pour joti ci presse bi, ndax yi nga war a joxe ay podium yeeg ay yenn ci suuf yoo xamante ni mënoo joti ci biir. Ba tax sax ñoom dañoo démissionné ba daanaka soxlaatun presse bi sax pour dem joti ko. Bu dul woon ak site internet yi sax, réew mi dina gën a metti ci nit ñi, ci dundin wi. Benn bi ci des, ñaata journaliste ngay dégg ay nit di wax ne dootuma leen déglu, ndax ñoom gis naa ne seeni journaliste ak seeni analyse, seeni kii sérieux wuñ ci. Ablaye Wade, jàpp naa bi mu bëggee imposé ne day def troisième mandat, dafay teg doomam. Doo mën a tudd fàttaliku mukk te tuddoo Walfadjri, doo mën a fàttaliku te tuddoo Mamadou Ibra Kane, ñoom seen jataay yu sérieux yooyu, seen jataay yu baax yooyu. Di kii ngeen gis Abdou Latif Coulibaly, livre yi mu daan bind, ay Madiambal Diagne, ñoom ñi ñoo ñëpp nga xam ne journaliste yi dañoo mànkoo woon doon benn, ba benn journaliste buñ ci masoon a tëj, ñoom ñëpp ñooy wàccandoo. Xoolal bi ñuy tëj Sud FM te Sidi Lamine jël jingalam di ko dof ci Sud FM, di ko dawal ci Walfadjri. Te booba li nga mën a seetlu mooy ñoom ñaar ñoo doon concurrence, juboowuñu ci, mais booba dañoo fàtte woon seeni intérêt. Bu fekkee ne xeex benn intérêt dafa jot, dañuy àndandoo ñoom ñépp xeex ko. Bi ñuy tëj Sud FM, Sidi Lamine dafa jël jingalu kii dikk di ko di bàyyi jingalu Walfadjri bi di dóor bu Sud FM. Loolu jàpp naa ne amatul, amatul. Jàpp naa ne fii déggoon nañ fi président Macky Sall wax ne bi ma toogee ba léegi benn journaliste buñ tëj, te fekk maa ngi fiy toog benn journaliste. Waaye xam ngeen ne la Yàlla xam doy na. Waaye ànd ak lu mën a am rek, léegi dañuy tëj journaliste sax, doo gis gaa yi ànd manifeste wala boolo wala dara. Par sax site sax da ngay yëg ne dañ ko yéene, ndax kii dafa faral bi opposition bi. Télé yi moom booy déglu da ngay yëg ne kii dafa faral kii, kii faral kii. Boo demee ci RTS moom da ngay mujj moom nga jàppale RTS. Waaye loolu lépp nag li muy jural presse bi, deltu ginnaaw gi ñuy deltu ginnaaw, dem ba daanaka ña fa doon liggéey dem ba mujj ñu am problème, dem ba yooyu yëpp li koy waral mooy nit ñi dañ leen a bàyyi, dañ leen di bàyyi par ndànk-ndànk. Bu demee ba site internet yi ëpp leen pouvoir, ëpp leen kii ci kii bi, kon am na lu des, am na lu des. Moo tax dellu siwaat, jéem a récupérer waat, te dellu si gi la ko njëkk mooy ñu jéem a nekk benn, bennoo, bennoo. Xam nga ne jamono yi Ablaye Wade yi, Madiambal Diagne bi ñu ko fi téye, ñëpp a génnandoo, ñëpp, ñëpp a génnandoo. Abdou Latif Coulibaly mii gis ngeen ko yi mu daan bind, mais léegi ana Abdou Latif Coulibaly? Ndax lim daan def intérêt nit ñi la wala intérêt boppam la daan xeexal? Yu mel nii nag lorut kenn, ndax nit moom bu fekkee ne li wala fii wax ku jaaxaan di kii, jàpp naa sa bopp ngay kii, dereti mbaggit moyul kenn. Moo tax faaw ñu dellusiwaat xam li leen indi woon ci rôle bi. Revue de presse yi boo koy déglu sa yaram day daw, danga naa kii moom li xew ci réew mi lay wax wala meneen réew lay wax, lu ko neex nam ko neexee ak nam koy neexale, lu ko soof nam koy soofantele ak nam koy béccingal. Toujours xale yu ndaw yi sax ñoo leen di décoté. Nga gis ne léegi sax da ngay gis waar yi ñuy def, dañ ciy waar ay journaliste, di ko waar, di ko yóbbu waar. Daanaka day mujj moom bu fekkee ne xam na dëgg-dëgg li muy peese, dina xam ne moom nekkatul, moom dañ koo ta dañ koo kii rek. Loolu waaj nawaana du maa di wax, dan maa roof may wax su noppee la ni ko Serigne Mbaye Mor Diarra ki doon waxee, Sëñ Cheikh Samba Samba Diarra, man waxandewu su fi wax laa, suñu waxee ma wax. Day mel ni daanaka léegi ay bataaxel lan, ay waxande lan, li ñuy wax lépp seeni départ. Bu nu invité nit sax da ngay yëg laaj yu askan yu soxla yoo xamante ni yu nu soxla yoo xamante ni yu mënul ñàkk la, waaye yooyu yëpp dañ koy gi nga gis ñoom sax dem nañ ba interview wala président sax am ak moom benn interview wala muy wax ci ñoom sax mënatuñ koo am. Saa buy wax lu ko ñor ak lu mu bëgg ci presse bitim réew yi la koy waxe, te presse presse la.
Doole ji ngeen am ak ñooñ lan am, bu demee ba ñoom ñuy waxe foofa, ñun waa Sénégal ñu koy taatan ci ñoom di ko am, mënatuñ ko am ci ñoom. Loolu am na te lu ngeen te fii kenn mënu fee toog ci jamono te presse yi amul. Léegi nag jàpp naa ne dañoo summi mbub moomu. Da nga daan gis ku bind benn titre, benn ar, benn kii ar ji kii, nu mu tuddati, nu mu koy waxee, benn titre, waxuma titre wala titre laa bëgg a wax ak beneen bi ci desaat, article, benn article bu nu bind. Waaye da ngay yëg ne sax nit ñi léegi daanaka, wax dëgg Yàlla, nga gis revue de presse boo xam ne li nu bind ak li muy wax ni mu soree jéggi na dara, day mel ni Yàlla ak yàlli. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, bu ñu demee ñu mën koo bàyyi ci presse, ñii di wax, kii def revue de presse, ñu xam ne waa ji li muy wax ak li kii di bind ça fait deux, bokkunu. Loolu jàpp naa ñoom ñëpp ñu neutre ci, te waa ji koy def am na lu tax mu koy def. Waa jiy def li nu bind mu bàyyi ko fa di wax leneen am na lu tax. Waaw, yooyu yëpp wax dëgg Yàlla kiimaan la. Kon jàpp naa ne presse war na noo xoolaat seen bopp. Xoolaat gi mooy ñu njëkk a booloo, ñu njëkk a respecté ñi ñuy jox xabaar, ñu njëkk a xam ne métier la moo xam mu noobul la, métier la mu noobul la woon cay jamono, koo xamante ni ku nekk mën nga ko, mën ngaa toog ak moom ak loo ne ñàkk-ñàkk at, say at ak say nangam, ñu jàng la ba noppi, wutal la formation. Xam nga, jàngal la ba noppi doy na, mais former la ci ni ngay waxee nit ak ni nga koy interviewer, ni ngay poser sa première question, ni ngay daanee léegi, yooyu yépp ñu kii la ko. Vraiment jàpp naa ne métier mu kii la. Waaye nag jël sa diplôme wala sa nangam, léegi nag da ngay gis ñoo xamante ni ñu waroon di toppee la, ñoom ñoo jiite. Ñu waroon a toppee wala waroon a nekk ci ginnaaw ñoo jiite. Bu boobaa nag mbir nag bu demee ba ñu koy jiite, ña waroon a toppee la, ñooñu ñoo koy jiite. Bu boobaa nag lu nu gis nag ci presse bee bu ñu kii. Moo tax léegi da ngay dégg koo xam ne da lay wax: ba ma gëjee jàpp rajo sàngam, ba ma gëjee seetaan télé sàngam, ndax télé yi man sax télé yi bitim réew laay seetaan nangam. Ndax lu ko waral mooy li nu soxla ci information bu dëggu. Du information rek lan soxla ni mii, bu dëggu dañ koo soxla, ak bu sérieux, ak boo xamante ni njariñ la, li ñuy débat njariñ la. Xoolal at yi yëpp, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko dem na fee, Ousmane Sonko génn na, Ousmane Sonko nangam na, mais kenn ku ñuy wax ne orienté waat nit ñi, ne politiciens yi nan wax ci bilan, nan wax ci santé bi, nan wax ci nangam, nan wax ci nangam, déedéet. Loolu nag jàpp naa ne wax dëgg Yàlla war ngeen vérifier waat seen bopp. Nit nag buy dox ba ci yàgg dafa war a toog mu def benn question: man maay kan, maay kan? Ndax fi ma nekkoon dama avancé wala arrière la? Bu fekkee avancé naa, ma dellusiwaat. Su fekkee li lay wax loolu rek, bis bu nekk nga dégg ñiy xëccoo première kii sondage, man maa jël première, kii naa déedéet maa jël, kii ne maa jël. Bu boobaa nag tëgginu sabar wi bëgg a tas la, ku nekk ne maa daan sabar gi wala maa tas sabar gi. Loolu lay nuru. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.